الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi mbokk yi, si lu aju si wàllu Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul pour le Saint Coran, jongante Alquranul Karim ci àdduna wërngal këpp, ñu jagleel ko Serigne Touba Khadimu Rasoul. Mbokk yi, comité de coordination et de supervision moo nag amal jaayante ngir képp ku si bëgg dugal sa loxo, delloo njukkal Alquranul Karim, téere Borom bi subhanahu wa taala bu mag bi. Yombal na la ko nga mën a def sa barkeelu ngir nag mën a taataan si ngëneelu téere bu tedd bi di Alquran. Jaayante ngir jëmmi Alquran ak Serigne Touba mi nga xam ni moom lañ siy liggéeyal ngir fas yéene ko see wuutu ci teraanga yim daan teral ñi daan jàng Alquran. Liggéeyal si Serigne Touba moom mi nga xam ni moo ñaanoon boromam wuutu képp ku yëngu si Alquran mu teral la. Ku bëgg nag wuutu sëriñ bi nag si teraanga yooyu, mbokki, jaayante yaa ngi nii. Mbir mi nag ni la tëddee, ñu ni jaayante yooyu nag mi ngi jëm si limub Alquranul Karim di 114 saar yi ko ëmb. Ñuy sàkku nag ku nekk soo ko mënee nga jaayante ak benn saar si limub 300 000 francs CFA, di 60 000. Sabab bi nag di li tax ñu mën a jëmmal Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul pour le Saint Coran. Ba tey mbokk yi, si képpit ku ko mën, loo am ak loo yéene mën nga ko jaayante. Bu ngeen si bëggee nag ay renseignements, mën ngeen woote si 77 551 23 13 wala 77 532 37 28. Sunu numéro compte bancaire Banque islamique moo di SN 019.01 10 110.25 104 477 40 02.32. Salaamualeykum wa rahmatullah.
إليك يا رب الورى، يا ربنا يا ربنا يا ربنا، فكن لنا وجلنا لطفا وأمنا يا من تعالى لم يكن كفنا.
Sunu mbokk yi ni déglu te dañuy seetaan, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bu ngeen jàkkaarloo ak ñun ci jamono jii ci pakk bu sell bi di pencum Guy Mbind, pencum Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbakke Xaadimu Rasul, ñu nekk fii ci kër Serigne Cheikh Thioro Mbakke ibnu Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbakke Xaadimu Rasul, feggoo ak njaboot gi, jàkkaarloo ak Serigne Modou Baara moom Serigne Abdul Qadim, jàkkaarloo ak Serigne Cheikh Baara moom Serigne Abdul Karim, waaye nag jàkkaarloo ak sang bu sell bii di Serigne Bachirou Mbakke, xalifa Serigne Cheikh Thioro, mu ànd ak mboolem njabootuk Serigne Cheikh Thioro gépp ak magi taalibe yi. Seen xel dana dem ci bisub sunu jàmbaar ja, murid saadix ba ka daan jokk ak mbokk di ko dundal, di Serigne Cheikh Thioro Mbakke moom Cheikh Mouhamadul Amin Xaadimu Rasul. Bis boobu nag ñu koy woote ci ndigal ak ci kilifteefu Serigne Touba Serigne Mountakha Mbakke, xalifa général kullu murid, mi ñëpp di ñaanal fan wu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram, jaar ci Serigne Ahmadou Muxtar Mbakke, xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha, waaye nag Serigne Moustapha Mbakke moom Serigne Sidi Muxtar, jëwriñu Serigne Bara Mbakke, Serigne Bachirou Mbakke moom Serigne Cheikh Thioro. Ginnaaw bu mu ci waxtaanee ak mboolem ñi mu ko seqal ñëpp, ñu jàpp ko gaaw 3 fan ci weeru juin 2023 fii ci kër Serigne Cheikh Thioro ci Touba Guy Mbind. Mu koy yëgal ñëpp, bàyyiwul kenn, bàyyiwul ñenn, bàyyiwul fenn. Xam ngeen ni nag turandoo yi, at mu jot bu ñu nee ginnaaw suba la bis bi, ca guddi ga danañ amal jataayu murit bu am solo. Jataay boobu war a doon alxames 1 fan ci weeru juin 2023, ñu koy yëgal ñëpp. Looloo waral ñu teew fii tey, fas yéene yëkkati kàddu yu woote ak soññee jëmale ko ci bis bi. Danañ jëkk a jébal kàddu gi Baye Maawa Sall mu dalal gan ñi. Buñ àggalee jébal kàddu gi Serigne Abdoul Aziz Ahmed Mbacké mu ubbil ñu jotaay bi. Bu ñu àggalee jox kàddu gi Serigne Cheikh Bara Tall mu wax ci turu taalibe yi. Bu ñu àggalee nag jébbal kàddu gi Serigne Cheikh Thioro Mboup mu wax ci turu mboolem turandoo yëpp, rawatina nag jataayu murit bi nga xamee ni si moom la ñuy waajal. Bu ñu àggalee jébbal kàddu gi Serigne Abdou Khadir Sall mi wax ci turu sët yi. Bu ñu àggalee jébbal kàddu gi Serigne Modou Amar mu wax ci turu njabootu Serigne Modou Amar moom Serigne Bara. Bu ñu àggalee jébbal kàddu gi Serigne Amar Fall Mbacké mu wax ci turu njabootu Serigne Cheikh Thioro gépp. Bu ñu àggalee nag jébbal kàddu gi Serigne Gana Missirah Muxtar, ku ne xam na digganteem ak kër gi, mu wax ci wàllu organisation bi. Bu ñu àggalee Serigne Mourtada moom Serigne Abdoul Khadim dana jël kàddu ci turu Serigne Bachirou Mbacké moom Serigne Cheikh Thioro. Bu ñu àggalee déglu Serigne Modou Bara moom Serigne Abdoul Khadim mu wax ci turu Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Sidi Muxtar, jëwriñu Serigne Bara Mbacké.
Kon ñun ñëpp ñu maasee déglu Baye Mawa Sall mu dalal gan ñi.
Ku xool jotaay bi xam ne bis bu tedd jub si na, bisub jëmm ju tedd jub si na, jëmm joo xam ne léppam lislaam la, Serigne Cheikh Thioro Mbacké. Serigne Cheikh Thioro Mbacké jëmm la joo xam ne ji foo way juróom wa tegoon bëtam rek, muy Cheikh Mamadou Lamine ak maamam ju tedd Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul, foofu rek la tegoon bëtam. Léppam lislaam la, jëmm ju mën a terle, jëmm ju bari yërmande, jëmm ju sopp nabi sallallahu taala wa sallam, jëmm joo xam ne ji saa boo ko gisee rek gis nga Cheikh Mouhamadou Lamine ca jikko ja, ca melo wa, ca doxin wa. Moo tax Cheikh Mouhamadoul Bachir ànd ak mboolem njabootu sëñ Cheikh Thioro Mbacké ak mboolem njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine sëñ Baara Mbacké, ndax mën nga ni mboolem njaboot ki teew nañ, ndax buntu kër bu nekk am na ku fi teew, teewal fa njaboot gi. Suñ su tuddee Cheikh Baara Karim mu yóbbaale ñi si des ñëpp. Kon Mbàkke, ñu ngi leen di sant, di am mbégte ci bu baax a baax ci bennoo gii ngeen bennoo, te kilifa yu tedd yéen nii rek lañu defoon, bennoo aw si siraatal mustaqim, taalibe yi topp si ñoom, muy li seen maam ju tedd ji ñaanoon suñu borom itam nag, nañ njaboot gi nañ bennoo aw si siraatal mustaqim jëm sa kër yu tedd yi mooy jànnatu firdaws. Mbàkke, jërë ngeen jëf, yal na sama borom guddal fan yi. Sëñ Cheikh Mamadou Bassir, ñoo ngi sant bu baax a baax, ndax fekk ñi tedd ñu jaaroon rek foofu liñ gis nga jaar fa ak mboolem njaboot gi, di defar doomu aadama yi. Defar doomu aadama mooy lan? Def ci moom alxuraan, def ci moom yar ak teggin, def ci moom ak taalibe. Te loolu rek nga fi nekk, Mbàkke, ak njaboot gi. Yàlla na sama borom guddal seenu fan te defal leen wér.
Ci turu njaboot gu Cheikh Mouhamadul Amin Bara Mbacké, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñi ngi woo bokki julli yëpp, bokki taalib yëpp, rawatina waa kër Cheikhul Khadim ak mboolem koo xam ne nii sama mos naa topp Serigne Touba. Di leen woo ci sunu bisu kilifa gi, sunu bisu wayjur yi, bis bi nga xam ne bokk na ci bis yi nga xam ne amuñu bis bu ko gën a rëy ci ñoom, ndax ci lañuy fàttali sunu wayjur di ko ci ñaanal. Xam naa du sax lu ngeen fàttali, lu ngeen fàtte, waaye nag lu ñu leen di yëgal la rek ci waajtaay wi. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala yóbbu nu ci ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin. Di dagaan it fu daara alxuraan nekk wala képp koo xam ne rek loo ñu mën a jàngale ci bis bi ci alxuraan wala xasida, defal ñu ko xadee Serigne Cheikh Thioro Mbacké. Ñaan suñu borom dolli ko ay leer fa mu ne, ak mboolem ñu bokkal Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké gépp, ak mboolem ñu bokkal Cheikhul Khadim gépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bis bii nag su ñëwetee nun taalibe yi dafa am lu ñu ci war, ndax màggal moom taalibe yi ñoo ci war lu bare bari ñoo ko war yoon. Di ngeen xam ne fédération sëñ Baara la, fédération sëñ Baara fu waaye nekk te bokk sëñ Baara, ñu ngi la woo ci màggal gi, màggal gi. Di jël Cheikh Diagne, président daayira bi, mu soññ waa Sénégal gépp. Bu ñu demee Italie, Déthié Diop soññ ñëpp, Espagne Cheikh Niang. Di leen xamal ne nun nag wet gi nu féete rek ci lañuy wax, ndax Cheikh Modou Bassirou Mbacké mii moo ma jox ndigal loo xam ci jaayante la ma sant, jaayante boobu ci lay wax, ndax kenn ku ne la mu am da nga koy bàyyi ak loo tëbul ca dugg. Kon foofu rek laa yem. Nun mbokki taalibe yi dañ góorgóorlu te xam ne màggal gi lu ci nekk noonu la war. Màggal gi lu ñu ci defee defal nu ko kenn, defal ko sëñ Cheikh Thioro, defal ko sëñ Baara, defal ko sëñ Touba, suñu bopp lañ ko defal. Ndax lu waay def sa bopp, kon dañu gën a góorgóorlu, te lu waay defoon daaw nga xeeb ko. Jaayante bi ma waxoon daaw nag it ci nga xam ne mooy ndékki, ñépp laa ko yaakaar sëñ Cheikh Thioro ca man ko, ndax day sëñ Cheikh Thioro teraanga moom fi moom la yemoon, kon ku ne xam na ko. Te it ban soosee dayra bi door ñëw fii maag daam taal, ñoo xam ne 504 mbaar lañu jël fi yóbbu, da laa teraanga laa leen sas laa yum leen dara. Ba mu demee Cheikh Modou Bassir laaj ma lu mu daan def, mu wax ko lépp, mu defaat leen loola. Kon teraanga ji mat. Man nag li nga xam ne moo laaj ci sase tey, kenn ku ne boo mënee bool loo man na nga ko def. La ma gënal nag mooy ay ganaar wala misi, leneen lu ci ma tege ca. Kon nun ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyuma kenn, duma lim.
Ku def nag sa bopp, man xamila saalihan fali nafsi, loola mooy li ma war di wax. Ndax nun sëñ Cheikh Thioro mën noo ko fay, man nag maa ci raw. Kon lu koy defal maa ngi ñaan yàlla na Yàlla yokk fay la, yokk fan ak wér-gu. Cheikh Modou Bassir mi nag di ñaan nag ci kanam yoon Sëñ Tuubaa ak njaboot Sëñ Tuubaa, Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko, te bàyyi koom xel ak sagom, te lu ñuy taalibe bi dem nag it mu dimbali nu gën noo jàppale ba lépp lu mu bëgg rek nu taxaw ca, lépp loo xamante ni gënul ko bu mu nu ci seen mukk. Ñu ngi sant des yëpp, di gërëm ñëpp, di baalu àq ñëpp, di baalu àq, Yàlla na ko di ay déwén di ngeen barke Borom Tuubaa. Wa aleykum salaam wa rahmatullaahi wa barakatuh.
Doo leen gisee jataay bi nag ak nu toog fii suñu kanam kilifa yi, ñun ñëpp war ñoo fàttali ko suñu xel dem ci suñu jàmbaar Serigne Cheikh Thioro Mbacké Bara. Kon ñoo ngi leen koy fàttali, di ko fàttali turandoo Serigne Cheikh Thioro yëpp, rawatina njaboot Serigne Cheikh Thioro gi. Képp koo xam ne am nga ci turandoo, ñoo ngi la koy fàttali nga taxaw ci taxawaay bu rafet. La ci njëkk nag mooy alxuraanu karim. Ñu ngi ñaan ngir jëme Serigne Touba na kenn ku ne jàng kaamil alxuraan. Ñun turandoo yëpp ak wëllëre ak soppe yëpp, ñu ngi leen ci fàttali baax alxuraan, ndax kat sëñ Cheikh Thioro moom lépp lu ko waay defal, alxuraan moo ci war a njëkk, alxuraan moo ci war a mujj, te lépp alxuraan ji dong la. Kon nag turandoo yi ñu ngi leen fàttali di leen yëgal bis boo xam ne mooy bisu jataayu murid bi, di le premier, di alxames, ñu koy def fii ci Touba Guy Mbind. Di ñaan lépp luñ ci jàng alxuraan, lépp luñ ci def salaatu ala nabi, Yàlla na ci Yàlla jotale sunu jàmbaar Serigne Cheikh Thioro Mbacké Bara. Ñun turandoo yëpp nañ góorgóorlu baax, ndax sunu baay dafa am yaakaar ci Serigne Cheikh Thioro ba tuddee na ko. Kon nag yaakaar jooju suñu baay amoon ci Serigne Cheikh Thioro ba tuddee na ko, na leen góorgóorlu fas yéene koo bay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Maa ngi yëkkati samay kaddu ci turu mboolem asfaati Serigne Cheikh Thioro yëpp. Nooy am mbégte di leen yëgal seen bisu maam boobu di màggalu Serigne Cheikh Thioro, mu war a dëppoog gaawu 3 juin ci at mi ñu nekk 2023. Rawatina nag jotaayu murid bi nga xam ne sëti Serigne Cheikh Thioro yi ñoo koy amal, di sa ànd ak mboolem turandoo Serigne Cheikh Thioro yi, si kilifteef, si njiital, si ndigalul Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne mooy xalifab Serigne Cheikh Thioro ak mboolem njabootu Serigne Cheikh Thioro gépp. Muy guddi goo xam ne nag guddik alxuraan la ak xasaayit ak i ñaan ñu jëmee ko sa jëmm ju baax jooju Serigne Cheikh Thioro ak mboolem njabootam nga jiitu ji, waaye mboolem jullit ñi bàyyiwuñu kenn sa way dawle yi. Su ko defee loolu nag, ñoo ngi si woo mboolem njabootu, ñu ngi si woo jullit ñëpp, rawatina njabootu Serigne Touba gi. Ñoo ngi si woo itam mboolem sëti Cheikh Mouhamad Lamine Bara yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal Guy Mbind, bokk ak ñoom Cheikh Mouhamad Lamine Bara. Ñoo ngi si woo itam mbooleem daaray kaamil yi ak mbooleem jitaayu xasida yi ak bépp jullit boo xam ne yaa ngi tudd saw làmmiñ aw yiw, ñoo ngi lay woo si bis boobu, di si sàkku sa teewaay, di sa sàkku sa ñaan. Njaboot gi nee nañu képp koo xam ne teew na si bis boobu, ñoo ngi ñaan suñu Borom defal la saxaadatu daarayni. Te képp ku dégg kàddu gi na xam ne mooy ab wooteem si bis ba. Ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon képp koo xam si yaakaar nga sëñ Modou Amar, wala ngay yaakaar maanaam tey waa kër sëñ Modou Amar, foofu yaakaar rek, ngay naaru Kajoor wala ngay taalibe wala ngay soppe wala ngay am di jàmm rek, ñoo ngi lay woo ci bis boobu yi. Ndax kat nit ku nekk amoo lu la gën a sa bis, te bis bi nga xam te moom lan la tuddee, bis boobu maanaam tey mooy bis bi gën a rëy ci yow. Kon tur woowu bu fekkente ne dem na ba Yàlla dogal bis sëñ Cheikh Thioro di doomi Sëriñ Bara Mbacké, sëtub Sëriñ Bara, yëkkatiwaat ko, tuddewaat ko taalibe Sëriñ Bara Mbacké, bis boobu maam bu rëy la ci noonu. Kon ñoo ngi ci woo mboolem taalibe yi, soppe, dëkkandoo, xarit, am di jàmm ak fu waay mën a bokkee rek ci kër sëñ Maram Lo, ñoo ngi la ciy woo ci bis boobu.
Di woo mboolem ñëpp Sëriñ Tuubaa, moo xam góor la, moo xam jigéen la, moo xam mag la, moo xam ndaw la, bàyyiwuñ ci kenn. Di wàcc nag ci njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké, di woo mboolem njaboot gi ñëpp, donte ñun ak ñoom ñoo bokk bis bi, waaye du tee ñu fàttali leen ko. Ak noo ci mën di bokkee, moo xam doom la, moo xam sët la, moo xam jarbaat la, ñi ngi leen di woo ci bis boobu nga xam ne amuñu lu dul moom. Waaye comme ni ko kilifa yi waxee, Cheikh Mouhamadoul Bachir ci ak yaatalam ak ci bëgg lu baaxam, ci kilifa gi daaneel léegi muy Sëñ Modou Amar. Cheikh Mouhamadoul Bachir daaw gis ngeen ni mu ko defee woon, jamono bu nekk day xentu bëgg-bëggu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké, te wóor na ko ni ni mu ko mën a amee mooy ci kër Sëriñ Bara la ko mën a amee. Mu jëloon daaw bis bi dara jaale ko, waaye jubluwu ci woon dara lu dul feeñal ci liggéeyu mag ñi nga xam ne ñoo àndaloon Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké. Waaye daaw bi ñu ko defee ba màggal gi jàll, ñu baree bari am na lu baree bari loo xam ne jàngee nañ ci Sëñ Modou Diaw Balla, xamante waa ci lu baree bari, moo xam rawatina ci gone yi nga xam ne dañu soog a gane àddina, xam nañ ci lu baree bari, jëlee ci lu baree bari. Loolu di liggéey bu rëy boo xam ne Cheikh Mouhamadoul Bachir da koy def, te lépp itam da ci dàkk bëgg-bëggu Sëriñ Bara ak ngërëmu Sëriñ Bara. Bu bis bi itam loolu moo tax mu tuddewaat ko Sëñ Modou Amar, nekkoon kenn ci taalibe Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké yi. Ñu bare bari umpale nañ ko, waaye yaakaar nañu bu ñu yeggee ci bis ba, ba ñi nga xam ne ñoom lañ ko tuddee bu ñu ñëwee Ba wax ca, ba génne ci ay xam-xam ak ni ñu amee woon ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké, daañu xam ni kooku kat jar na teg ci taabal ci, kooku jar na waxtaane, ndax ànd na ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké def ci moom lu ne, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké wax ci moom lu ne. Kon Cheikh Mouhamadou Bachir li mu jub ci loolu mooy saa su nekk rek na am bëgg-bëgg boo xam ne leer na ko bu ko defee dana ci am ngërëmu Cheikh Mouhamadou Lamine. Keroog bi ma àndee ak moom, àndee ak sëñ Modou Amar, ñu dem di ci waxtaan ak moom, li mu ko wax dañ ko jubluwuma ci lenn, li ma ci jublu mooy man dama yor, damay jàngale, te Cheikh Mouhamadou Bachir ku ko xam-xam ne ci loolu la nekk. École la yor di jàngale, yor ay xale, te xale yi fokk ñu xamal leen mag ñi nga xam ne ñoo àndoon Serigne Touba, rawatina mag ñi nga xam ne ñoo àndoon Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Te moom loolu da ko tàmbalee, da koy tàmbalee ci kër gi mu bokk, te mooy kër Cheikh Mouhamadou Lamine, te kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké lay dund. Kon loolu rek moo waral sëñ bi jël bis bi dara jaale ko sëñ Modou Amar. Loolu itam jar nañu fàttaliwaat ko bu baax a baax ba nit ñi xamul gën koo xam. Njaboot gi nag ñi ngi woo ci bisu Serigne Cheikh Thioro boobu, ñi ngi ci woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Sëriñ bi nag li ko gën a ñor ci bis boobu mooy njàngum alxuraan ak njàngum xasiida. Saa su nekk loolu la sëriñ bi woote, ndax ki nga xam ne moom la ñu fàttaliku Serigne Cheikh Thioro, saa su masaan xëy ci loolu lay xëy, saa su masaan gont ci loolu lay gont. Xasiida ci lay xëy, alxuraan ci lay xëy, alxuraan ci lay gont, xasiida ci lay gont. Kon ku koy fàttaliku te bisu ñaan la, te ñaan itam dara jiitu ci alxuraanul karim. Njaboot gi nag ñoo ngi sàkku ci mboolem daara kaamil alxuraan yëpp ñu jàpp leen ci kaamil alxuraan, lu ci waay man mu def ko ngir Yàlla, def ko addi Serigne Cheikh Thioro Mbacké, def ko addi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak mboolem ñëpp Sëriñ Bara gi yëpp. Cheikh Mouhamadou Bachir daal ak mboolem njabootu Serigne Cheikh Thioro gi ñu ngi ci woo góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuñu kenn. Mboolem njabootu Serigne Bara, mboolem njabootu Serigne Touba, mboolem seexi Serigne Touba yi tamit bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn.
Muy bis boo xam ne sëriñ bi daf ci fàttaliku way juróom bu baax woowu, ànd koog mboolem taalibe bi, muy Serigne Cheikh Thioro. Muy bisub ñaan, ci bis boo xam ne bisub fàttaliku mu war a doon gaaw, incha Allahu, le 3 juin. Waaye bis la boo xam ne sëriñ baa ngi koy yëgal ñëpp, bokki jullit yi ak bokki taalib yi, rawatina axlul xasaayid yi, muy jànkatu xasaayid yi, ñoo ngi koy yëgal ñëpp, ndax bis la boo xam ne sëriñ bi moom fàttaliku ko ci lenn lu muy alxuraan ak xasiida ak bernde. Kon nag bis baa ngi noonu, incha Allah. Jànkatu xasida yi nag maa ngi koy jaare Sëriñ Xaadim Gueye mi nga xam ne moo jiite daayira Mawaahibu Naafi. Buñ ko tegee ci loxoom nag, jàllale nañ ko ci mboolem jànkatu xasaayid yëpp, di ko yëgal ñëpp, rawatina ci bis bi nga xam ne mooy guddik gi nga xam ne guddik ajjuma gi nga xam ne moo war a doon jataayu murit bi, incha Allah. Ñoo ngi ci sàkku teewaayu jànkatu xasaayid yëpp, di ci teewaay sàkku mboolem ñi nga xam ne dañuy durus ak mboolem kuréel yi ngir ñu taxawu ko, fas yéene ko àndandoo liggéeyal bis bu baax a baax. Di ci sant ñëpp nag, di ci gërëm ñëpp. Sëriñ bi tàllal na ñëpp loxo, woo na ci ñëpp, ndax bis la boo xam ne fàttali matu ñàkk, waaye ku dégg kàddu yi rek mooy ndaw li ñëw ci yow, mooy bataaxal bi ñëw ci yow. Ñoo ngi ci séntu ñëpp, di xaar ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñi ngi am mbégte yëkkati suñu kàddu ci turu Cheikh Mouhamadul Bachir, jëwriñi Serigne Cheikh Thioro, ginnaaw bi mu amee ndigal ci kilifaam Serigne Moustapha, jëwriñ Cheikh Mouhamadul Amin, ànd ko ak njabootu Cheikh Mouhamadul Amin ak njabootu Serigne Cheikh Thioro gépp, di leen fàttali seen bisu bopp, di bisu jàmbaari lislaam, bisub Serigne Cheikh Thioro moom Cheikh Mouhamadul Amin. Serigne Basiiru di ko fàttali mboolem wëllëre yi, soppe yi, ñi askanoo ci maam ak ñi seeni wayjur àndoon ak Cheikhul Xadim, di xamle ni képp ku mas a defal njekk, ku fay njekk lool, amul bis bu ëpp bisam. Képp ku ko bëgg a lewal teraanga wala njekk, mi ngi lay sàkk nga fay ko ci bis. Di ñaan sunu tabaaraka wa taala, képp ku fa teew, Yàlla sunu Borom faj sa aajo. Di soññi daara yi alxuraan karim yi, lu ci waay man ci jàng alxuraan mu def ko jagleel ko Serigne Cheikh ak mboolem daara yi xasida yi, lu ci waay man ci jàng xasida ak ñaan mu defal ko Serigne Cheikh Thioro Mbacké. Di ñaan sunu Borom tabaraka wa taala, képp ku fa teew, Yàlla na sunu Borom faj sa aajo, barke Cheikh Mouhamadou Lamine, barke Cheikh Serigne Cheikh Thioro. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Wax Sëriñ Moustapha wax na ni bisub Sëriñ Cheikh Thioro bii na ko kenn ku nekk def ni sa bisu bopp, rawatina njabootu kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké gépp. Na ñëpp takku am ci yitte bu baax, dem wéttalil ko jëwriñi Sëriñ Cheikh Thioro ja nekk ca kër ga ak njaboot gam fa bàyyi, muy Sëriñ Bassirou Mbacké ak ñam bokkal Sëriñ Cheikh Thioro, te guy mbind gépp tàbbi ci moom, ndax Sëriñ Cheikh Thioro moom ñëpp la jaboote, moo xam doomi magam la, moo xam doomi rakkam la. Sëñ Cheikh Thioro da doon nit ku ñeme njaboot. Sëñ Cheikh Thioro da doon nit ku baax, nit ku ubbeeku. Sëñ Cheikh Thioro da doon nit ku am teraanga. Teraangay Sëñ Cheikh Thioro mi ngi tàmbalee ci ak yëg ak yaatal la, ya cay topp te soog caa topp, te lu topp dikk ëpp la jiitu woon. Nit la woon ku yiw, nit la woon ku xamoon boppam.
Xam boppam nag firiwul ni maay sëñ Cheikh Thioro di doomi sëñ Baara, déedéet. Dafa xam mission bi ko andi woon ci kaw suuf mu nekkoon ca, xam li ko boole ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, lëkkale ko ak sëñ Touba mu nekkoon ca, muy ak taalibe ak Pastef. Taalibe ak Pastef nag day baat yu gàtt yoo xamante ni yi baax yépp ci makaarimul axlaaq ak jom ak ngor ak dignité ak njàmbaar, lépp day tàbbi ci biir ci boo ko doon chara. Waaye daal nit ku am Pastef la woon, nit ku bëggoon sëñ Touba la, nit ku bëggoon ay bokkam la. Njabootam gi koo ci woo turu doomi sëñ Baara lay wuyoo li ci ëpp, boo ko ci génne woon tuutee ciy des, te parparloo taxul. Fonk waajuram wa Cheikh Mouhamadou Lamine Bara rek ko yóbbee woon loolu, yemalewu ko ci kër sëñ Baara. Noonu la fonke woon ñi bokkal sëñ Touba ñëpp, noonu la fonke woon jullit ñëpp, noonu la yaatale woon boppam. Sëriñ Cheikh Thioro ku ko fay nam doon dunde ak yow, lam seqoon ak yow, la mu seq ko sa baay wala sa maam wala sa mbokk moo nit koo xam képp la sëñ Cheikh Thioro seqoon ak moom, boo ko fayoon ci bisam bii, suba ba ngoon fi nga yeewu, wala da ngay jiitu si bés bi, ànd ko njaboot gi ba lépp jeex, ba ñëpp dem, nga soog a am sañ-sañu soo ko dem. Sëñ Cheikh Thioro mënee su koo fay ci ak yëgam, ci ak yaatoom ak ci ak mbaaxam. Sëñ Moustapha nee na def leen ko seen mbirum bopp. Mi ngi ciy soññi njaboot gi yëpp, di ci soññi taalibe yi, rawatina taalibe yi aju ci kër gi, moo xam ku nekk ci biir réew mi la wala bitim réew. Na ngeen gën a feddali seen laxasaay, gën a jàpp seen kër wasiila wii, gën a jàpp njaboot gii mu fi bàyyi. Nit la mu am loolu lay sagoo, loolu lay tiitaroo, loolu lay waaje. Yéen ñi aju ci kër gi, sëriñ Cheikh Thioro ngeen am. Njabootu boppam gii la fi bàyyi. Sëriñ Bass Thioro nekk ci njaboot, ci boppu njaboot gi ak mboolem ñi ci des ñëpp, te ñëpp di benn. Sëriñ Cheikh boo ko xamuloon, xëy na bi mu fi bàyyi ko ak léegi léegi mu doon ay at, waaye njabootu boppam gi koo ci taseeg moom, seetlu ko, jàng ko, dana la xamal aslëf ca sëriñ Cheikh Thioro. Ndax njaboot moom mooy màndargam ka fa kañ fa kam fa bàyyi. Te kilifa gi leen fi bàyyi di sëriñ Cheikh Thioro, jikko yu rafet yi nekkoon ci moom ak Pastef yi ak nangoo am kilifa, lépp nemmeeku nañ ko ci njaboot gi. Nangu googu am kilifa, defe naa ne ku xam sëriñ Basiru Thioro xam nga ko ci moom. Ku nangoo sonn la sëriñ Bass, li ñuy wax infatigable, nañ ma jéggal sax baat bi, nit koo xamante ni mën ngaa toggoo lu ne te doo wane màndargam ko coono ci sa yaram. Mën naa xëy ci tey jàmbur guddi ak bëccëg, te Yàlla ak sëñ Tuubaa rek a tax. Kon jëmm ju mel noonu nag, bu ko Yàlla tegee ci boppu njaboot, yéen ñi nga xam ni yéen a nekk ci ginnaawam, sëñ Moustapha nee na mi ngi leen di gën a soññ bu baax a baax ci Pastef ak gën a téye seen kilifa gi ak gën a téye seen kër wayjur wi. Yéen taalibe yi itam ngeen dolli ko Pastef. Li ngeen di def, sëriñ bi gis na ko, yëg na ko, waaye day bëgg waxtu wu nekk mu leen soññ ci li leen war. Ndax fii moom kenn ku fi ñëw daa am lu la fi andi, am lu la fi bàyyi. Li la fi andi mooy jaamu Yàlla ak liggéeyal sëriñ Tuubaa. Kon loolu na ngeen ci gën a góorgóorlu, gën ci am Pastef bu baax.
Kon mbokk yi, bis baa ngi noonu, woote baa ngi noonu. Kañ la? Gaawu 3 fan ci weeru juin 2023, fii ci Touba Guy Mbind, kër Serigne Cheikh Thioro Mbacké. Serigne Bachirou Mbacké nag nee na ma ngi koy yëgal ñëpp, bàyyiwul kenn, bàyyiwul ñenn, bàyyiwul fenn. Di ko yëgal nag mboolem waa fédération Saadatul Abrar, di daayira yi nekk ci Guy Mbind yëpp. Waaye nag di ko yëgal ñoo xam ne si moom ñoom ñoo bokk benn wàccuwaay ci bis bi, muy waa diwaanul Muridin, di kuréel gi lëkkale mboolem daayira yi nga xamee ni ñoo aju ci Daarul Xudus. Ma ngi koy yëgal itam ñëpp. Ñuy rafetlu bu baax nag teewaayu njaboot gi, ku demee ni Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Ahmed, ak Serigne Alhaaji Mbacké moom Serigne Ahmed, ak mboolem sëti Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké yëpp, ñoom ñëpp teew nañu. Kon rendez-vous baa ngi noonu. Lu ko jiitu benn fan ci weeru juin di alxames, ci la nag jataayu murit bi, jàng alquran ak xasida, yéene yool bi mboolem way dawlu yëpp. Sëriñ bi ma ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan ku ci teew Yàlla faj sa ajo ci barkeb Cheikh Mouhamadul Amin Bara Mbacké. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
عبلي صفاءك الذي لا داء من بدي يا واهبا ما ساء.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi mbokk yi.
Si lu aju si wàllu Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul pour le Saint Coran, jongante Alquranul Karim ci àdduna wërngal këpp, ñu jagleel ko Serigne Touba Khadimu Rasoul. Mbokk yi, comité de coordination et de supervision moo nag amal jaayante ngir képp ku si bëgg dugal sa loxo, delloo njukkal Alquranul Karim, téere Borom bi subhanahu wa taala bu mag bi. Yombal na la ko nga mën a def sa barkeelu ngir nag mën a taataan si ngëneelu téere bu tedd bi di Alquran. Jaayante ngir jëmmi Alquran ak Serigne Touba mi nga xam ni moom lañ siy liggéeyal ngir fas yéene ko see wuutu ci teraanga yim daan teral ñi daan jàng Alquran. Liggéeyal si Serigne Touba moom mi nga xam ni moo ñaanoon boromam wuutu képp ku yëngu si Alquran mu teral la. Ku bëgg nag wuutu sëriñ bi nag si teraanga yooyu, mbokki, jaayante yaa ngi nii. Mbir mi nag ni la tëddee, ñu ni jaayante yooyu nag mi ngi jëm si limub Alquranul Karim di 114 saar yi ko ëmb. Ñuy sàkku nag ku nekk soo ko mënee nga jaayante ak benn saar si limub 300 000 francs CFA, di 60 000. Sabab bi nag di li tax ñu mën a jëmmal Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul pour le Saint Coran. Ba tey mbokk yi, si képpit ku ko mën, loo am ak loo yéene mën nga ko jaayante. Bu ngeen si bëggee nag ay renseignements, mën ngeen woote si 77 551 23 13 wala 77 532 37 28. Sunu numéro compte bancaire Banque islamique moo di SN 019.01 10 110.25 104 477 40 02.32. Salaamualeykum wa rahmatullah.